Day wax ak sénégalais lay wax, day waxati quoi. D'accord. Ah, loolu de ci bilan bi la bokk. Ñoom de bu ñu fi toogee ba léegi, xaw ma ñaata sortie lañ def ak ñaata wax lañu wax. Waaw, mais nag dama lay wax rek, soxnaa ji, même chat yi, même chien yi, même va yi, même vient yi, même cinéma, même schéma, même pratique, même système képp. Fi lañ fi voté budget sans débat, ñoom ñoo ko doon kaas démb. Tey bu ñu ñëwee tam di jaay doole naan ay huit, te ñoom ñoo ne woon dañuy indi rupture. Lii mooy rupture. Mais nag heureusement ba nga xamante ni ñaari pomme man moo ma gënal 130 députés. Ñaari pomme mu asafurla, ñaari pomme moo ma gënal 130 pëftan. Maanaam ñaari député yu am, ñaari député du peuple, ñaari député yu am xam-xam moo ma gënal 130 député yoo xamante ni ay député diw lañu, ay député Mimi lañu, wala ay député Koromak lañu. Waaw, mais effectivement c'est ça. Mais un député bu dem taxaw ci DPG bi, dégg nga ko mu taxaw naan ko sa mbasin bu rafet bi nga sol, musuma gis ku ñëw fii sol mbasin, xaw ma lan premier ministre, déggoo ko fii. Te moom avant loolu sax dafa ne bu ñu ko falee moom député diw lay doon, bu tichoolee mu ne yaa xamukal laa, te loolu la fa nekkee ni. Mais xoolal kii yi fa am yëpp, bu ñu paree plénière yi fa am nii yëpp, bu ñu paree koy dégg ci xam-xam laa, Abdou Mbow ngay dégg wala Aïssata Tall Sall. Ana ñeneen ña ci ñaata député? 160 xaw ma. Waaw, ñaar nga ciy dégg ñu am lu ñu wax lu jëmale askan bi kanam. Mais ñi fay toog ñëpp seen bopp moo leen fa tax a toog, seen waxu bopp rek, c'est les mêmes pratiques. Ñoom ñu doon xeex naan député yu fi nekkoon wala assemblée bi fi nekkoon, c'est le même assemblée moo fa nekk. Voilà, man nag suba lu may xaar mooy man moom lu ma d'accord la pour ñu abroger amnistie bi, waaye ay buñ ko abroger, xam nga 5 ans yooyu ngay wax, 5 ans yi ñu jëm ni, 4 ans yi boobu yi des nii, ci àtte la ñuy dëkk. Waaw, ci àtte la ñuy dëkk. Boo ko abrogé, ana Adji Sarr baa dina ñëw?
War na ñëw de.
Mamour Diallo baa dina ñëw? Te Mamour Diallo bi mu tukkee, est-ce que xam nga ni yàggul? Te dañ ne woon dañuy arrêté tukki, te ñoom xam nañ ni Mamour Diallo ci dossier boobu la bokk, lu tax ñu bàyyi ko mu tukki? Foofu xel xaw naa lëndëm foofu. Premier ministre day bokk ci àtte bi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci pouvoir bi dañuy bokk ci àtte bi. Léegi nag nga war a dëkk, yow nga toll foo war a liggéeyee, li ñu la nga naan fi ñukk nga dem ñuy àtte, kañ ngay liggéey? Ay buñ ko abrogé laa la dama ne la soxlaatuñu loolu. Tey nit ñi ngi wax ni dafa am ñu ñàkk seen bakkante, tey mu leer. Loolu justice moo ko war a wax, justice moo ko war a teg. Mais tey bu ñu fi abrogé amnistie bii, ah, loxo dina dar gémmiñ de. Ba pare non, man tey gis nga li fi taal réew mi, bëggoon naa mu leer, mais dama dem ba nga xamante ni tey waratuñu reculer des pas en arrière encore pour delluwaat 2021. Yaa ngi imaginer loolu quoi, delluwaat 2021 pour ñu ñuy indil ay problème mu Adji Sarr demoon na fee, dugg na fee, lii la def. Non mais attends, réew mi tollatul foofu. Jamono ji, jamono ju gaaw ji, tey da ngay xëy 8 heures, ma balaa ngay ndekki bay añ timis jot. Le temps n'attend plus. Les dëkk yu développé ñi ngi xool naka la ñu mën a développé seen réew. Mais tey bu ñu demee ba nga au 21e siècle, ci 2025 bi, ñu naan ñu ngi demaat di delluwaat ci loo dossier boo xam ne mi ngi woon 2021, am ñu fi xeex ba loolu passé, ba Sénégal nekk ci jàmm, tey nga bëgg fi indiwaat wala di divertir sénégalais yi, wala boobu, ah, peut-être dama gëm ni dañu bëgg nëbb seen faiblesse, moo tax ñu ne xaaral ñu dugg ci loolu pour nëbb sénégalais yi wala pour divertir sénégalais yi. Te nag am na leneen lu ëpp solo loo xamante ni ñoom dañ ko diggee woon, te loolu man foog naan ah xanaa suba dinañ ko fa wax, muy loi góor jigéen bi ñu ne woon dañ koy teg pour criminaliser ko. Fu ñu toll?
Mais loolu moo nekkoon campagne bi, loi d'amnistie ak abrogation loi de.
Voilà, léegi fu ñu toll? Est-ce que wax nañ ci suba dinañ ci waxtaan? Waxuñ ci dara.
Même loi d'amnistie bi ñoom yooyu ci yàgg.
Abdou Karim Xrum Xax dem na déposer ko en tant que sénégalais, en tant que citoyen sénégalais, ba léegi gars yi ñu ci yàbbi. Thierno Alassane Sall nii mu def nii, dem yóbbu ne pour ñu abroger loi d'amnistie bi. Mais ñoom tamit loolu la ñuy xaar. Guy Marius Sagna lan lay xaar pour bind pour ñu criminaliser góor jigéen ñi? Ñoom, waaw, ñoom député Pastef yi lan la ñuy xaar pour bind pour ñu criminaliser góor jigéen ñi? Te ñoom ñoo fi taxawoon ne député Macky Sall yi ñoo bañ a voté loi góor jigéen ñi. Léegi nag député Macky Sall yi dem nañ, ñoom ñoo am majorité, lu ñuy xaar pour yóbbu ko? Ah mais quand même, léegi nag man dama bëgg un député bu libre boo xamante ni dina mën a yóbbu loi boobu. Su boobaa ñun dinañ xam kan moo bañ a voté, ndax Macky Sall la woon moom moo doon liggéey ak góor jigéen, wala nag ji fi nekk nii tey amaan na bëggu ñoo Waxati ci wàllu góor jigéen ñi. Parce que nag yaa anguille sous roche te xel dina tey. Parce que boo déggee ni kii moo fi ñëw, nu mu tuddati, Mélenchon, nga dégg ni recevoir nañ keneen koo xamante ni ñu ngi ko koy woowee, ah sa waay, xel dina tey de. Te nag ñi ko doon kaas démb ba tey ñu ngi fi de, màggituñ de, seen xel naaxul de, génnuñu réew mi. Te nag Yàlla mu ngi leen di may gudd fan, Yàlla na Yàlla yokk. Waaye ñooñu ana ñu ñi ko doon, ana ustaas yi doon taxaw di ko kaas guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ba jiiñ ko Macky Sall? Tey Macky Sall dem na ba léegi kenn appliqué wu ko un an, te léegi nga am 130 députés. Non mais c'est grave. Moo lay wan ni lii, moo lay wan ni naafékisme bu nekk ci réew mi. Wala ñoom dañoo non, anañu lan la ñuy xaar pour génn marche? Lan la ñuy xaar pour def conférence de presse? Wala salle yi léegi dañoo vide, wala yéen seen micro yi doxatul?
Ok, xabañu ko dox, ku ñu woon ñëw kay.
Waaw, lu ñuy xaar pour def conférence de presse, pour ñëw taxaw ne kat loi góor jigéen bi ñu doon xeex na ko gars yi criminalisé? Lu ñuy xaar pour dem place de l'Obélisque? Xam naa temps yi sax dafa xaw a xat, mais am na fii terrain Grand Yoff yëpp am na espace yu vide yu yaatu. Lu ñuy xaar pour dem def marche comme ni ñu ko defee woon ci jamonoy Macky Sall? Mais parce que Macky Sall dem na, lu ñuy xaar? Wala kon le petit prince lu mu bëgg rek moom lañ ci loolu la ñuy dox.
Kan mooy le petit prince?
Ah, mooy tonton Mimi. Gars yi nag naa wax daal, gars yi neexul ñeme nag de. Ah, xam nga lamine bi dafa saf. Waaw, lamine bi dafa saf ba pare buggul contradiction.
Mën naa toog.
Waaw, te buggul contradiction. Léegi nag boo ragalee moom da ngay tëj sa gémmiñ, da ngay tëj sa gémmiñ. Te tey pouvoir tey ñi ko kepp tey, mais démb ñoo doon xeex injustice. Limal naa ci kenn léegi, Guy Marius Sagna. Tey la Waalo gën a ay, tey la injustice gën a feeñ ci réew mi, kenn dégg ko mu pipe. Moo tax ma ne la cey pouvoir. Ana Dame Mbodj? Nekkatul syndicaliste, dafa démissionné.
Gisatuma ko.
Waaw, parce que affaire am baax na léegi. Te pourtant syndicaliste yaa ngi nii di commencé di waajal pour marche ak yooyu noonu, di casse seeni droit. Waaw, ana mu lu tax demul ànd ak ñoom? Mais parce que léegi affaire am baax na, doonatul seen syndicaliste, dootul ŋaang.
Processus authentique.
Moom kay sawaay, ñoom kañ instant bi ay pro Sonko lañu, kenn du laal Sonko wala kenn du laal gouvernement bi. Waaw, ñoom ku wax lii ñu répliqué. Démb rek maa ngi di dégg. Moo tax jamono ji ñoom ci lan la ñu acharné wu ci Badara. Ñoom kañ Badara moom temps yi moo kii seeni sommeil, seeni nelaw.
Il paraît que Badara Gadiaga, il dérange.
Il dérange. Ñoom saa yu ñu xëy, Badara bi mu waxee vendredi, man gis naa 15 000 plateau Badara, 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 Badara. Man ne dañ lekk doom jaamur yi nag. Ku wax xalaatam, un Sénégalais. Mais c'est que Badara est très pertinent, te li mu wax ci émission benn passé moo nekkoon ci làmmiñu Sénégalais yi. Yow waaw, yow mi taxaw naan, yow mi taxaw ne don de soi. Lan mooy don de soi? Don de soi mooy boo ñëwee sa privilège da nga koy wàññi dagg ne kat nañu ñoŋal réew mi ba pare, bu neexee ñu doog ñu delloo suñu ay privilège. Mais yow tey nga gën a mën a war oto bu rafet. Barki démb bi ma ko gisee mu dem PM bi, bu mu demee fële ca Grand Théâtre, mais audi bi mu dawal loolu xanaa war na yegg, soo ko évalué war na mat 100 de. Waaye en tout cas rafet na, baqane na. Audi boobu rafet na. Te ñoom dañu waxoon ni Thomas Sankara la ñuy roy. Thomas Sankara bi muy nekk ci pouvoir bi, R5 la doon dawal, xaw ma doon dawalal boppam. Don de soi, loolu mooy don de soi. Dañ ñëwoon dañuy changer politique bi, changer lépp lépp. Tey jii nii la ñu gën a mën a nekk ci pouvoir ñoom, tey la ñu gën a mën a noos, tey la seen i njoñ nag di gën a gis seen bopp. Boo bokkul ci projet bi moom doo gis sa bopp. Ah, loolu lañ la ñoom, loolu moo nekk seen kàddu de. Bokkul woon ci projet bi, man maa xeexoon, maa duggoon ci kaso bi. Mais yow PCA yi nga gis nii ñuy fal nii, parce que tey gis nga aji bu kenn nax kenn, bu fekkoon dañoo li ñu waxoon dañ koo def mooy appel à candidature, ñi fi nekk tey ay PCA directeur duñ ko doon. Parce que déjà tey dañu war a xool yow, dañu war a am enquête de moralité, xool ba xam yow ci lan nga jaaroon, ci lan nga waxoon, lan nga daan def. Mais tey boo gisee image tey, boo gisee un PCA bu ñu jiiñ ne da doon falsifier ay passeport, vidéo bi ne fàng nii mu ngi fii, du dañ, daf koy topp à vie. Nga dégg fi un PCA boo xam ne dañ ne da doon saaga magistrat yi, gis nga ko, vidéo yaa ngi fii, mu ngi fii ba tey. Nga dégg fi un PCA boo xamante ni ñu ne artiste la woon, ñu gis ay photos yoo xamante ni c'est indécent. Mais quand même, dans un pays boo xamante ni saa yi culture bi permettre ñu loolu. Te démb ñu doon loolu moo lay wan ni bii bukki, bii njuur, bii sàmm, ñu doon wax naan du ñu séddoo, du ñu kii, ñoom ñoo koy def nii tey. Moo tax ma ne la même chat yi, même chien yi, même va yi, même vient yi, même cinéma, même schéma, même pratique, même système. Suba moom man dinaa toogaa rek def ni di déglu en différé, en différé la ci man, parce que digée la waat encore bu ñu fa ñëwee wax fa seeni wax, indi fa populisme.
Populisme donc, discours populisme nga fay xaaraat. Oui, man daal li ma doon xaar mooy bu ñu ñëwee ñu def fast track, nañu ñëw, bu fekkee dañuy abroger loi bi, dañ ko abroger, bu fekkee ni dañ ñu indi loi góor jigéen bi pour criminaliser ko, looloo ma gën a soxal man, voilà.
De moom pour des questions d'actualité dafa ci waxtaan sûrement rapport Cour des comptes bi leen war a indi ay leeral. Déjà bu ñu desee biir Assemblée nationale, sortie bu Amadou Ba ci décision bi nga xam te ne.